Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ñu dem si beneen cas. Diaz, muy kaawu Awa Balde.
Waaw.
Tey la verdict bi tombé. Awa Balde def na live, wax na wax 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 ba ne su ma xaroo, Aziz Ndiaye ak Elimane Lam moo tax. Na nga déggee kàddu boobu d'après ay projet, ay terrain, ay 700 mètres hectares, ba ay xaru war cee mën a dugg, mu ci wax yenn yi bay tuur xew? Naka nga jàngatee kàddu Awa Balde d'après?
Waaw, li ma ko jàngate rek mooy que parfois nit dina wax la nga xamante ne dañ koy seetaan. Nañ jéem a, waaw, dañ koy seetaan ba dara am. Tey buñ déggoon ne xaru na tey, dañ naan waxoon na ko.
Surtout.
Kon tey li may wax mooy que bu fekkee diggante boobu dafa am jaay doole wala diggante boobu dafa am lu nekkul, nañ dem ci yoon. Nañ dem ci yoon wala yoon woolu leen, parce que bakkan doomu aadama dafa fort. Te alal warul tax nit xaru, détail warul tax nit xaru, suuf warul tax nit xaru. Nan leen woo, ñu jéem a waxtaan ak ñoom, ñu xool fi dëgg gi féete, ñu jox leen dëgg gi, ku nekk am jàmm quoi. Vraiment loolu laa ci gis.
Mais instant yi nii verdict bi dafa ñu tombé, procès bi dañ ko renvoyé sax, dañu ko dugal ko pour pénal. Mais dafa mel ni affaire dafa favori si côté Aziz Ndiaye pour que moo war a am dëgg si kaw ñu naan Awa Balde. Moo tax Awa Balde tàllaay di wax wax yoo xam ne su ko déggee def benn cri de cœur, wax na wax yoo xam ne danga naan sax déedéet, dafa ay révélation yu inédit moom Awa Balde. D'après bi nga déggee Awa Balde lu muy wax yëpp si live bi tey, live na plus de une heure temps pour après procès, comme si que instant bi moom dafa perte procès, te perte procès bi jeexul.
Waaw, xam nga peut-être dafa yàkkamti wala boog dafa am dëgg, bëgg dëgg gi leer. Mun na nekk moom dëgg, bëgg dëgg gi leer, mun na nekk tamit que ne dafa gis que ne dañ ko jaay doole, parce que tamit nit ki Waa, très bien.
Waxam yëpp daan dañ ma jaay.
Tey boo déglooy communication, boo déggee lépp, da ngay gis que ne moom dafa gëm ne dañ ko jaay doole, et puis dafa gëm ne projet bu wartoon demee nii. Waaw, nit moom dëkk yoon la nekk. Su ma doon moom, day topp affaire ba mu jeex tàkk, ba mu xam ne jeex na, wala ba xam fi dëgg bi féete, muy doog a génn, parce que tey waroo projet warut a nekk ci loxo justice, nekk loxo yoon ngay génn di wax. Loolu dañ koy tere tout le temps, nga dégg ñu koy wax. Li ma koy ñaan rek mooy mu nekk benn nit bu dal, benn nit ba nga xamante ne tey Yàlla rek moom mooy leeral. Te Yàlla moo xam fi affaire dëgg féete, comprendre nga? Li ñu koy wax rek mooy ko noonu ko gën a ñaax, mu gën a góorgóorlu ci côté boobu, wàññi communication bi, topp li muy topp ba mu jeex, lu ci am mu xam ne lii la ko illa Yàlla dogal. Parce que tamit yor sa alal ñu nangu ko, wala yor sa alal ñu jaay doole, neexul. Te kenn xamul fi dëgg gi féete. Li may wax rek mooy ko mu doon benn femme forte. Waaw, gëm gëm ne tey lépp luy dëgg dina mës a leer, parce que àdduna moom bëri na la nga xam du fi leere, waaye bëri na la nga xam ne dina fi leere. Ni ñu Yàlla sax ki mooy que ay jaam lan. Waaw, am na ñu ci jub, am na ñu dëng. Mais daal li may gën a wax rek, na gën a bàyyi xelam, xam ne tey mujjewu fi naqar te du fi njëkkee naqar. Waaw, na gën a xoolaat boppam daal.
Moom Awa Balde.
Gën, waaw, gën a dal, gën a xam ne li ko dal mun naa dal ku nekk. Aziz nag, bu fekkee ne wax dëgg Yàlla gis ka ne gis na ne que ne tooñ la nekk, wala boog Awa moo ne ci dëgg, na jaaral affaire yi ci yoon. Bu Awa tamit gisee que ne moom Voilà.
Moo war a jaar. Moo war a jaar tranché ah.
Waaw, mais xam nga tamit tey buñ seqee benn affaire, ñun ñaar ku ci nekk kon xam am na xelu xam kan moo am ci nekk dëgg.
Waaw waaw waaw
Yàlla may na loolu doomu aadama. Comprendre nga? Waaw, l'essentiel bi mooy que Aziz, bu fekkee moom xam na ne li mu nekk du dëgg, na teg affaire yi ci yoon. Awa Balde tamit, bu fekkee ne moom moo newul ci dëgg, na teg affaire yi ci yoon, parce que lu dul dëgg du yàgg. Waaw, ku ci nekk boo nekkee ci dëgg rek, Yàlla xam na. Waaw, kon li may wax rek mooy que yoon mi affaire bi tege ci loxoom, bu mu ci xool ko ëpp doole ku ñàkk doole quoi, vraiment. Waaw.
Mu dem ba ne moom xaalis bu ko Iliman Lam doon envoyé, teg na 10 millions juste pour tëj gémmiñ. Mais affaire bi kon dem na ba toll foo xam ne mën nga fi teg benn somme d'argent pour fermer loolu nit yi gémmiñam, ak sëriñ boo xam ne dem nañ fa pour fay ko xaalis bu bëri pour mu tëj gémmiñ Awa Balde, ba sëriñ bi moo ko mujjee woowaat ne ko su ma kaay ma dimbali la, su ma la dimbali bu baax. Mbirum suuf doon ba toll foofu noonu, ba pare ñoom seen coow li dafa yàgg.
Waaw, coow li dafa yàgg, coow li moom dafa yàgg, wax dëgg Yàlla.
Yàgg na de.
Te au début bi muy Awa Balde génn di wax, ñu bari gëmun ko woon.
Gëmuñu ko woon, waaw.
Ñu bari gëmun ko woon, mais bi mu foncé, waaw, tey ba léegi sax am na ñu gëm, am na ñu gëmul, mais bi mu foncé, ñu bari seen xel dafa tey. Ñu bari ñi ngay dégg tey seen xel dafa tey, parce que dañ naan femme bi ban osé la am, ban fit la am bay jàkkaarloog tey ay borom doole yi nga xamante ne tey ci réew mi fii ñëpp xam nañ dañoo am doole, mu jàkkaarloog ñoom di wax. Kon y a quelque chose dedans.
Comprendre nga? Waaw, man moom loolu moom ma njëkk a yéem mooy que tey Awa Balde, man pour man bu nekkutoon ci dëgg wala neewul teewul fu dëgër, man moom du génn wax. Peut-être dafa am lu ko naqari wala mu nekk ci dëgg, wala mu gis que ne lii du yoon, wala mu gis que ne lii moom alalam la, mu doog a génn di wax. Xam nga jigéen tamit dafa néew doole. Peut-être bu doon góor mun na nekk ci beneen facette, mais jigéen Yàlla dafa def mu néew doole. Di ko ñaanal rek Yàlla dimbali ko, bu fekkee moo ne ci dëgg, Yàlla jox ko dëgg quoi.
Lan ngay wax ñu naan Awa Balde dafa fooy xaalisam ba perte, moo tax tey mu ñëw fii tourné waat di topp projet ak Aziz Ndiaye?
Waaw, xam nga man gëm ma ay fooy xaalis ak ay ba perte, comprendre nga? Man dama gëm destin la, te doomu aadama moom wax dëgg Yàlla booy am alal, alal kenn mënu koo foye ba mu jeex. Alal kenn mënu koo foye ba mu jeex. Kii am day am rek, mais kii ñàkk moom bu amoon lu bari day ñàkkaat. Waaw, licence, waaw, non, c'est vrai, Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Am na yoo xamante ne du mës a jeexal lu mënti def. Xanaa xamuloo ñi gën a am ñoo dàq fo.
Ñu gën a yor.
Ñi gën a yor ñoo dàq fo, mais ki yorul, est-ce que dina jënd Lamborghini? Nga gis nga ki yorul du jënd jàkk privé.
Dëgg la.
Pourtant te loolu lépp pour plaisir boppam at bakkanu doomu aadama la. Mu ngi noonu, maanaam l'essentiel mooy que nit bu yoree dan naan yor na, mais bu ñàkkee dan naan dafa fay xaalisam. Noonu la nit mel quoi. Waaw, tey boo yoree moment bi nga toll rek ngay dunde, mooy téléphone bu seer nga yor, montre bu seer ngay takk, kër bu seer ngay dëkk. Mais Voilà, dund ci li nga war a dund, parce que xaalis boo ci dundul fi nga koy bàyyi ñeneen dund ci.
oto yu cher.
Comprendre, ñeneen dund ci nag nga dund ci moo gën. Léegi l'essentiel mooy que peut-être Yàlla moo dogal nattu bi tegu ci kawam, mais daal pour man doonul ku fay xaalisam ba ñàkk, ndax mu ngi ci jàmm di dawal otoom di def ay vidéo quoi, vraiment.
Moom Awa Balde tey tamit ba tey Awa Balde ndeysaan tey dafa jooy. D'après projet.
Dëgg la.
Bu muy laaj dafa jooy tuur xéewal si jigéen. Ne tooñ da ngeen ma tooñ, da ngeen ma tooñ ñaari tooñ. Benn bi mooy da ngeen ma jaxaseeg Sénégalais. Beneen bi mooy da ngeen ma jaay doole. Parce que da ngeen xam ne man dama feebar. Kàddu Awa Balde yooyu noonu.
Waa, xam nga kàddu yooyu kàddu yu triste la. Bu ma ko seetaanee man sama xol dafa tàng quoi. Parce que dama ne ana ay mbokkam, ana jege ñaaleem, ana këyit yi taxoon mu mun a am dëgg ci kaw nit. Parce que tey wax rek neex na ci réseaux sociaux, mais ana firnde yi? Est-ce que yaa ngi ci lu leer? Est-ce que taxaw nga fu wóor? Est-ce que lu dëkk bi lu la jaay jaay doole, boo amee papier yu leer amul jaay doole. Ana papier yu leer yi? Ana dëgg ji? Ana fi mu jaar? Ana fi mu débuté? Comprendre nga? Parce que wax rek yomb damay firndeel, génneel lu leer lu nit ñi mën a wax, lu ñu mën a jàppale. Parce que man gëm naa ne fi réew mi toll ak suñu justice bi fi nekk, ku génn lu leer wala ku jàkkaarloo kii lu leer dina la teg ci yoon, parce que xameewuñ ki dem doole, ki ñàkk doole. Parce que chaque jour nga gis ku jàpp ku ko am doole. Mais l'essentiel mooy que tey nañ jaarale affaire yi ci yoon, na génne lu leer, na gën a topp. Parce que mun na tey mun nañ àtte jox Aziz Ndiaye dëgg, jamono di dox ba ñëwaat ñu dëgg bi wëlbati ko. Waaw, kon Yàlla rek a xam.
Justice moom dafa sew.
Waaw, justice dafa sew te mënuñ ci wax lu bari comme que mu ngi ci loxo yoon. Yàlla na Yàlla àtte dëgg bi, mu jaar ci dëgg bi mu leer quoi, pour ñu mun a am jàmm vraiment. Waaw, parce que xale la te yërëm nañ ko, te jigéen la ba nga xam ne femme battante la quoi. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.